Ayca, ñu dem ci xibaar yi, tënk ko ak Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbali xibaar yi ci tënk ak ay fitna ci nawetaan fële ca Mboro. Benn supporter moo ñàkk bakkanam ci benn match.
Waaw, ma nga xewee nag ci match bi doxoon diggante Mbay Mbay Pël ak Gore bu Mboro. Fitna ga nag ba mu amee ci la xale bi ñàkk bakkanam. Loolu nag askan wa tiislu nañ ko lool, bëgg nag lii ñu dakkal ko, muy li naan violence, di fitna yoo xamante daal li mu am ci nawetaan yi bari na, rawatina ci Mboro, ndax Cheikh Anta mi ngi naan xale bi ñàkk bakkanam sax way juróom bu góor moo nekkoon délégué ca boobee match. Ñu waxat ci faatuk Bassirou Diop, kenn ci garde corps ñoom Barthélémy Dias. Autopsie bi, médecin légiste bi daal dina koy génne ginnaaw ban ko defee ci hôpital général Idrissa Pouye fële ca Grand Yoff. Li mu wax kon mbiram contusion ci rek li nga xamante ni rek mooy wetu ndeyjoor gi, moom moo tax kon mu daal di ñàkk bakkanam. Rapport bi enquêteurs yi dinañ ci jot. Procureur bu Ndar, buñ sukkandikoo ci seen web, nee na kon lu yàggul mën na ci yëkkati ay xibaar jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàll woowu. Barthélémy Dias moom fa mu nekkoon juga fa, jàpp na ni kon danoo faat kii di Bassirou Diop, ndax ni leen interpellé ca jamonoy campagne ba, fitna lan leen daal di teg, rawatina brigade d'intervention polyvalente, kon muy corps d'élite bu police ñu leen di wax waa BIP. Démb la yëkkati kàddu moom maire de la ville bu Ndakaaru. Ñëw na kon ci liggéey di rumandaat naan danoo bëgg a tekki ndomba tànku maire ginnaaw kon ban ko dàqee ca Assemblée nationale. Kii wax lu ni mel bokk na ci maître Ngagne Demba Touré, moom mooy directeur général bu Société des mines bu Sénégal, jiite ndaw yi Pastef yi. Moom démb kon gont na tontu Barthélémy Dias, jàpp ni buñ sukkandikoo ci article, rawatina code électoral bi, moom Barthélémy Dias, gars yi dañoo war a foqal ñi ndomba tànku maire bi. Ñu wax it ñàkk bi nga xamante ni ñi ngi ko fiy def ngir rek xeex lépp loo xamante ni jëm na ci ngas ak yu ni mel fii ci Sénégal. Am na 400 cas yu ñu daal di enregistré ci biir réew mi yëpp. Loolu nag médecin yu hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque ñoom ñoo ko wax. Jamono ji ban tàmbalee campagne beeg léegi, daanaka 10,005 ci ay ndaw jot na la ñàkk, muy loo xamante ni lu am am solo la. Ñuy wax waajur yi rek kon, soxna Naata, ñu yóbbu gone yi ñu ñàkk leen, su ko defee xeetu jàngoro yi jóge fi.
C'est vrai, bu ñu ñaqoo ba noppi sax war nañoo mën a ñaquwaat. Mooy lan ci wolof, rougeole ak rubéole? Ngas ak ŋàppati. Moom jàpp naa ko. Ngas la ak ŋàppati.
Ngas daal moo xam naa, ŋàppati nag xaw ma.
Mooy rubéole, parce que yenn parents yi dañ doon am yenn réticence yi, ndax peut-être ñaqoon nañ xale yi ba pare, waaye nee nañu même bu ñu ñaquwaatee tamit du ci dara. C'est ça, immunité supplémentaire la.
Ngas.
Voilà.
Di nga ŋàppati, di nga xuret boo dee gone. Yooyu yëpp di nga ci jaar. Léegi nag bu fekkee ne da ngaa ñàqu, daf lay tisati. Mais mënoo fexe ba du la dal.
C'est ça.
Maanaam du metti. Ngas par force da nga koy def ci sa àdduna. Mais buñ la ñaqee, daf lay tisati, mooy dafay ñëw mais du metti.
D'accord, ok.
Mais képp kuy gone Nga ñàkkoo nga ñàkk a ñàkku, di nga ngas.
def ay dégâts. Merci beaucoup Alaaji pour la précision. Xibaar yi dinañ ko yaatal bu 8 heures jotee incha Allah. Bu leen fàtte, ci ñaareelu pàcc bi dinañ dalal kii di Sadaga Ba, moom moo jiite commission sociale UFR SFI ci université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass campus bu Kaolack. Laata moom itam professeur Samba Thiam, moom moo jiite ONDH, dinañ wax ci wàllum àq ak yelleefu doomu aadama ci Sénégal. Prétexte bi mooy tey 10 fan ci weeru décembre mooy bés bi ñuy màggal àq ak yelleefu doomu aadama ci àdduna wërngal këpp. Ñu jaar ci jàll ci xibaaru biti réew yi.
Xibaaru biti réew, ñu dem fële ca Ghana. Foofu nag commission électorale ba moom nangul na kii di John Mahama ndamam ci élection présidentielle bi.
Firnde nañ ko, jàpp ni 100 boo jël 66 ak lu toppas lëf moom la daal di am, ba tax na mu daal di gagné vice président ba fa doon teewal pouvoir bi di Mouhamadou Bawumia, mi nga xamante ne kon 41 yu toppas lëf la am ci ay suffrage. Moom sax mi ñu daal di gagné nangu woon na ni nderteelu na ca boobee élection. Commission bi kon ñu ngi xaar rek cour constitutionnelle bi daal di firndeel yooyu résultat. John Dramani Mahama te dellusiwaat kon au pouvoir, ndax jiite woon na fii ay jamono réew mi di Ghana. Ñu waxit ci Guinée Bissau, seen président ba ku ne xam na ni ma nga ca Paris doon fa amal tukki nemmeeku, moom mii di Omar Sissoco Embalo. Mel ni kon jàppante amoon na daal ca ña ànd ak moom ak askan wa nga xamante ni waa doomu Guinée Bissau la day dund ca France. Ñoom nag danoo jàpp ni rek dañ leen a duma, daal di leen di xoqatal ci li nga xamante ni moom mooy boobee visite. Ba tax na démb am na benn plainte buñ daal di déposé ca parquet bu Paris, jagleel ko nag ambassade bu Guinée Bissau, ndax danoo jàpp ni seen loxo génnul ci fitna yi nga xamante ni kon teg nañ ko doomi Guinée Bissau yi bëggoon a fekkee ndaje moomu kon ci teewaay seen président di Omar Sissoco Embaló. Ngeen gis ko nii kon ak Emmanuel Macron, ndax participé na sax ci ba ñu ubbiwaat cathédrale boobu di Notre-Dame. Ñu dem ca Tunisie, ku ne xam ne tey 10 fan ci weeru décembre ci la ñuy tëj liñ fi amaloon rek, muy 16 fan yoo xamante ni xeex fitna yin teg jagleel jigéen ñi. Ñu jàpp ni nag Tunisie moom lan fay fitnaal jigéen bari na trop, ndax ONU Femmes ban ko xayma daal jàpp na ni at mi faat nañ fa 25 soxna yoo xamante ni kon ci violence basée sur le genre lañ ko daal di teg, te loolu dafa gën a yokk. Buñ sañoon nag kilifa yi daal di koy teg ci suuf. Ñu dem ca Syrie, fitna nag ma ngi fay am ba léegi, ndax armée Israël moom ñu ngay continuer rek di fa sox. Jàpp na ni ay barab yoo xamante ni armée bu Syrie ñoom ñoo fa daal di nekk, ginnaaw kon bi Bachar al Assad daal di ñàkkee nguur go dem làqatu ji fële ca Russie. Observatoire syrien des droits de l'homme ñoom nag daal ñi ngi wax ni Israël ñi ngi continuer kon ne état islamique la ñuy visé yu ni mel, ba tax na kon ñuy def ñaawteef yu ni mel. Ca jamono ji rebelle yi jël nguur gi moom nee na du yàggul dara dinañ publier ab liste boo xamante ni responsable yu mag a mag yu nekkoon kon ci jamonoy Bachar al-Assad du def naka sulu noonu, rawatina di fitnaal askan wa, kon ñu daal di leen di publier rek, su ko defee yoon mën leen a topp. Soxna Naata.
Jërëjëf Chérif ci xibaaru biti réew yi. Ci kanam, de quoi est-il le nom? Laata loolu ñu dem xooli ji la météo du jour.